Mbooloo mi, man Anne Marie Sow maa ñëw di waxtaan ak yéen ci affaire li lëmbee àdduna bi, muy coronavirus. Coronavirus nag dafa nekk li nga xam ne ni dafa doy waar lool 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 lool, parce que am na lu bari li nga xam ne mu ngi koy def ci doomu aadama, te gis na ni fi mu ne nii lëmbe na àdduna bi ba nga xam ne dëkk yëpp jël nañ ko. Ci datu tey jii, maanaam 18 mars 2020, mën nañu wax ne ay junne junne bu toll ci 200 000 personnes am nañ ko, te rey na lu ëpp 8000 personnes. Te loolu tamit dafa am li nga xam ne ni daal doy na waar daal, kéemaane na lool. Léegi nag dinañ xam ba pare ci 2019, ci fin wu 2019, dafa am ay nit ñi nga xam ne ni ci ni mu tàmbalee ci ñoom, dañu mel ni daal ay saqat su méttee métti moom la fële ci ñoom. Ñu ne nañ ko xool ca Chine, parce que am na benn marché bu fa nekk bu ne bu ñuy wax Wuhan, bi nga xamee ni gis nañ ni foofu la départ, indi ay saqat ak ay kenn xamul, commencé di fa rey ay nit. Mu fay rey ay nit, ñuy dem di xool naan lii lu xew, luy lan la. Ba le 9 janvier ci la ñu gis ni virus boobu daal di ko identifier, muy coronavirus bi, 9 janvier ci ren jii ci 2020 bi. Muy benn virus bi nga xamee ni dafay wàlle, muy jàngoro bu bon a bon buy wàlle, ba mën na wax ni le 11 février la ko Organisation mondiale de la santé, mooy kuréel gi nga xam ne moo ëmb ci biir àdduna bi lépp luy wér-gu-yaram, daal di ko tuddee Covid 19. Kon nag bu ngeen déggee coronavirus ak Covid 19, xam leen ni ñoom ñëpp benn lañu. Léegi ñun ñu ci amoon solo moom mooy marché lu Wuhan boobu amoon ca Chine, ay animaux sauvages, maanaam ay bàyyima yu mel ni benn bi nga xam dafay xaw a niroog benn bàyyima la daal bi nga xam dafa am ay écailles, xaw a bizarre, ba nga xamee ni ñoom lañ ne lii lañ yaakaar ni moom moo koy joxe. Daal di jàpp ni sax ne njugub ci njugub sax day ciy jaar itamit ci li nga xam ne daf koy joxe. Ñuy toppatoo di gëstu bi, di gëstu bi, di gëstu bi, ba ñu ne pangolin boobu moom la ñu gën a yaakaar ni moom moo koy joxe. Waaye nag njugub bi dafa nekk intermédiaire rek entre nit ki ak jàngoro bi. Jàngoro bi mën na leen bañ a jàpp ñoom, mais jàpp nit ki. Mën na bañ a feebar bàyyi ma yi, mais feebar nit ki. Léegi nag li am solo ba am solo mooy ku si nekk, maanaam ñun jàngalekat yi, docteurs yi, député yi, ku nekk daal, liggéeykat yi, ku si nekk ci fa nga nekk war nga béy sa waar. War nga waxtaan ak sa njaboot, war nga waxtaan ak ñi ngay jàngal, war nga waxtaan ci sa gox ak sa gox goxaan. Ci kaw loolu ci laa ñëw nag man Anne Marie ne dinaa waxtaan ak yéen ci as tuut si ma xam tuuti ci li ma jàng aussi ci biir jàngoro ji nga xamee ni moo lëmbali dëkk bi ba tax lépp ne tekk ak tekk. Feebaru coronavirus, feebar maladie infectieuse lañ ko tuddee. Lan mooy maladie infectieuse? Maladie boobu dafay am infection, day joxe, day wàllaate, day wàllaate. Te virus bu tuuti, virus nag lu tuuti la, doomu benn doomu jàngoro bu tuuti la bi nga xam ne suñu bët yi mënu koo teg bët. Tubaab yi dañuy jël appareil yu mag yi, microscope sax, wax sax microscope yu ndaw yi, mais électronique bu mag a mag bi mooy tax ñu gis virus boobu. Kon lu tuuti la li nga xam ne mooy doomu jàngoro bi. Léegi dafa nekk ne moom dafa am benn couronne bu ko enveloppé, moom moo tax sax ñu tuddee ko corona. Mu mel nii daal ku takk couronne, ku sol couronne mu enveloppé ko. Lii moom moo tax ñu tuddee ko coronavirus. Virus boobu dafay joxe feebar bi nga xamee ni day jàpp saqat bi, day tax ni di saqat, saqat bu metti ak yaram bu tàng ak dem ba jàpp xëtër. Bu demee ba jàpp xëtër, ci biir xëtër yi nag day am mbir. Bu amee mbir mooy pus, wala mu am yeneen i sécrétion daal yi nga xam ne day nekk ay yu ndoxeek yu yooyu nekk ci biir xëtër yi, day tax ba noyyi bi dootul baax. Noyyi bi bu baaxulee nag, kooku dafa dem ba am li ñuy tubaab di wax détresse respiratoire, maanaam dina dem ba noyyam bi day am problème. Loolu moom moo tax nit ki feebar bi mën na rey, te dina rey ñu bare. Ci kaw loolu dinañu wax rek ne ñaari souche moom moo ci am. Dafa am souche L ak souche S. Bu L bi nag moom moo gën a circuler te moom moo gën a sévère, ndax 100 bu nekk mën nañu wax ne 70 yi am nañ ko, ñoom lay jàpp. Mu am nag beneen souche S boobu moom day tisati rek, 100 bu nekk 30 yi ñoom ñoo koy am, 30 yi. Kon nag souche L boobu ak yooyu li ci am solo, loolu sax c'est un peu scientifique, mais li am solo ba am solo mooy ñu xam ni dafay jàpp daal Yaramu nit, di ko jox ay métitu bopp, di ko jox ay courbature, day mel ni maanaam sibiru, dégg nga, wala grippe. Waaye li ci gën a doy waar mooy day dem attaquer fenn fi nga xam ni mooy noyyi. Te nit nag moom bu noyyiwul dootul, day am lu bari lu ko manqué, ndax noyyi nit alaa kulli aali fokk mu noyyi. Te li am ba am tamit solo, li nga xam ne war nañ ko xam, mooy wàllaate bi ci début bi lay am. Dès le début day commencé di wàllaate. Gis nañ ko barki démboo Njaay rek, ki nga xam ne moom moo jóge Italie, balaa muy mat 3 fan fekk na waa këram yépp lëmbe na ko. Kon nag loolu yépp itamit wàlle bi gaaw na lool, dégg nga. Te gaal wàll bi nag nekkul ni ñi nga xam ni rek ñoom ñoo mel ni ñoo feebar ñoom lay wàll, day ñoom ñooy wàlle. Même ñi nga xam ni feebar bi barewul seen yaram mën nañu wàlle. Bu ma jëlee exemple ci tout tànk yi, nee nañu benn tout tànk ci 100 ñooy am jàngoro bi, waaye tout tànk boobu mën na wàll ay nit ñu bari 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 bari, ndax loolu la tubaab di wax les porteurs sains. Dana nekk jàngoro dina nekk seen yaram, ñuy wàlle di ko wàll nit ñi. Kon nag tout tànk yi aussi lu mat a surveiller la. Dina wàll. Li wóor ba wóor aussi mooy ci scientifique yi nee nañu yaay bu ëmb, jigéenu wérul, mënu ko wàll doomam ci biiram. Xanaa doom ji génn, mais du jaar ci biir placenta, dégg nga. Rëy na rëyaay bi nga xamee ni barrière placentaire bi mooy and wi rakk ji du mën a jaar foofu pour dem di wàll ji doom ji. Kon mais nañu xam ni ba tey bu xasee ba wasin itamit xale bi dina vulnérable. Kon nañu toppatoo wàlle boobu. Loolu am na ci solo trop pour que ñu xam ko. Nu ñuy wàllee léegi, ni muy wàllee tamit, loolu dafa am solo, ndax nit ki ay gouttelettes la yu tuuti yu nekk ci biir air yi nga xam ni mooy coronavirus bi. Nit ku ne saqat génne ay gouttelettes yooyu, ndax nit ki loolu mën nga ko bañ a gis. Ni ñu ñàkkee gis coronavirus bi, noonu la ñuy màkk ñàkk gis ci biir wàll bi ndox yi génn ci yaramu nit ñi ak tëflit yeeg yooyu. Su ko defee nag ma nga fees dell ak doomu jàngoro bi. Kon wàlle boobu muy éternuement yeeg tuubeeg yooyu gaaw na lool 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 lool. Léegi même ci benn surface bi nga xamee nii muy taabal beeg di loke yeeg di li ñuy utiliser ak livre beeg di leket bi ñu ablanteeg di keeg yëpp, yooyu yëpp mën na ca nekk, ndax gaawu la dee, gaawu la dee ba nga xamee ni am na yooyu yëpp ay risque pour que wàlle bi mën a ci am. Mais li ëpp lépp, li ëpp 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 ci biir wàlle bi mooy li tubaab di wax par voie aérienne, ci air bi lay nekk. Moom moo tax sax ñu naan nañu moytu bañ a jegeyantoo na war a mat 1 mètre. Léegi loolu am na solo tam pour ñu xam ko. Jërëjëf. Le coronavirus moom dafa nekk ci pays lépp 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 lépp. Dafa créer nag li ñu naan psychose, li tubaab di wax psychose, mooy jaaxle nañu, tiit nañu, waaru nañu, xamuñu daal lan nag lan la ëmb yëpp ak lépp li ci biir yëpp mokkul. Mooy li nga xamee ni tax na ba lépp bloqué na, lépp taxaw na, lépp arrêté na. Lu mel ni Makka dem na ba ne léegi ren jii pèlerinage du am, loolu mësul am. Makka mësul toog benn année, ah man de fàttaliku ma ko boog ba ma nekkee gone ba léegi fi nga xamee ni pèlerinage amul. Église aussi nee na moom tamit, ñoom tamit catholique yi arrêté nañu seen pèlerinage. Avion yu bëri wàññi nañu seen ay destination ne dematuñu sax. Marché yi am na yu tëj, dégg nga. Bu ñu jëlee exemple yenn yi, am na école yi moom tëj nañ leen ba ca kanam. Waaw, tëj nañ ko pour 3 semaines. Ah, bu ngeen xoolee yenn dëkk yu mel ni ay Maroc ak Algérie ak Tunisie, lépp aussi tëj nañu. Mu dafa mel ni daal li ñu naan daal dafa mel ni le monde s'effondre, que asamaan si daal mooy wàcc ne. Manifestation publique yi lépp bàyyi nañu. Ah, xew-xewaan yeeg yépp ñu ngi ci attirer attention nit ñi. Bu ñu xoolee exemple France, confinement moo fa am, maanaam nee nañ ku nekk na nga toog sa kër. Bés lu bu mënula ñàkk, mënul ñàkk, maanaam war nga génn parce que am nga lu jamp jamp loo war a régler ji, am na këyit bu ñu lay laaj te boo ko joxewul mën nañ la ci indil ay jafe-jafe. Macron dafa ne carrément que ci guerre la ñu nekk. Guerre nag bu amee, ku nekk da ngay xam nooy toogee ak looy def ak looy fooy dem. Italie nekk na ci réew bi nga xam ne lu gën a touché la fii ci Europe. Loolu nag dafa ni am na ñi nga xamee ne ci restaurant yi la ñu dëkkoon, am na ñi nga xam ne dañu daan génn doxi seen soxla, dem beeg dikk bi daal wàññiku naag doole, muy lu metti nag wax dëgg Yàlla. Traitement nag moom ña ngi ciy jéem, waaye gisaguñu ba tey, tegaguñu bët benn traitement bu efficace pour xeex le Covid 19. Ba fii ñu toll nii am na ay essai rek ñuy def, tubaab yeeg nit ñu ñuul yeeg ñëpp, laboratoire yeeg ku nekk daal yaa ngi jéem a ko. Organisation mondiale de la santé wax na ne ba léegi nii daal gisaguñu Am na ñi nga xam ne ñu ngi jéem yenn yi, duma ko tudd ndax damay bañ wax ko rek ngeen dem naan ko wala yooyu daal ne ah, lii faj na ko. Kon nag ñépp ñi nga xamee ni dañu nekk ci suñu réew taxaw naan lii, ah déet, man damay faj coronavirus ak yëpp, xam leen ni ay charlatan lañu. Corona amagul lu koy faj, gisaguñu ko. Ay essai la ñu nekk, gisaguñu sax piqûre ak vaccination yi ñuy xam ni moom lañ doon ne. Loolu ba tey ci ay essai la nekk, te ñi nga xam ne ñu ngi ciy gëstu boobu ba léegi amaguñ ci résultat, dégg. Kon nag yooyu yëpp ngeen xam ni ay fake news la tubaab bi def, mooy ay wax yi nga xam ne taxawul fenn, naan laaj da koy faj ak limon dafa baax ak xaw ma lan ak lan ak lan, coronavirus ñun der bu ñuul duñ ko jël. Yooyu jàpp leen ni loolu amul. Day jàpp der bu ñuul, day jàpp der bu xonq. Naan naaj bi mooy nañu fagaru. Fagaru dafa am solo. Kooku fagaru bi dafa war a door ci nit ki ci boppam, daal di doog a dem nag ba ci ñëpp. Mais ku si nekk war na am déjà lu mu def ci biir këram, war na am déjà lu mu def ci biir boppam, war na am déjà lu mu def aussi ci biir ñi mu dëkkal. Kon fagaru bi, gannaaw amuñu fajam, amuñu faj bi, li ñu mën a def mooy fagaru. Fagaru bi, Organisation mondiale de la santé am na ay plan yu mu wax yi nga xamee ni am na solo lool, te buñ ko toppee 10 la. 10 yi, benn bi mooy nañuy raxas suñu loxo. Gis ngeen même président de la République Macky Sall mu ngi koy wane ne nañu war a di raxas suñu loxo ba muy set. Waaw, bu ñu amee produit nettoyant à base d'alcool, ñu def ko ci. Bu ñu ko amul tamit, ndox ak saabu moom moo gën ci lépp moom. Mais bu ñu ko raxasee tamit, nañu moytu tamit jël torchon bu salte wala serviette bu tilim di ko fompoot, loolu baaxul. Bu ñu raxasoo ba pare, waratuñu laal suñu visage, waratuñu laal suñuy bakkan ak suñuy bët ak yooyu war, parce que yooyu yëpp mën na contaminer. Nañu moytu aussi ñi nga xam dañu am jàngoro bi, parce que jàngoro bi dafay wàlle, dafay wàlle. Kon nañ leen moytu laal ak yooyu yëpp te moytu. Ñaareel ba mooy nañuy nettoyer ak désinfectant waañ wi ak bureau yeeg kopp yi ni utiliser gi yëpp, nañu koy nettoyer, dafa war a set. Ñetteel bi, ku nekk war nga laajte ci affaire Covid 19 bi muy corona, naka lay def, te nga xam ji ngay laaj, ñu waroo laaj n'importe qui ñi ngay di déglu, parce que WhatsApp beeg yu yëpp am na yu bëri yi nga xam ne day circuler. Mais yooyu yëpp di circuler, nañ def attention, ndax yu si ëpp nekkul ci ay nit ñi nga xam ne ñoom ñoo habilité pour joxe ko, ñoom ñoo koy joxe. Loolu du yoon, nañ ci moytu bu baax. Waaw, ku am jàngoro aussi, am dara loo yëg lu nga xam ne war na, ñeenteel bi war na tax nga dute ci sa bopp, muy maanaam sa yaram tàng na, yaa ngi saqat ak yooyu yëpp, yaa ngi kéeg yëpp, war nga moytu di tukki, ndax boo war nga informer ci saa si ñi nga nekkal, wax leen ko te nga toog ci sa kër. Loolu la ñuy wax, toogal sa kër, daal di informer nag benn professionnel mu ñëw ci affaire santé, mu ñëw wax la. Loolu moo gën a wóor di dem di jaagar jaagar rek, dem di gën a disséminer maladie bi, wóoru. Kuy saqat, na nga saqat ci sa kudd, dégg nga, yëkkati wala nga jël benn mouchoir teg ko ci sa bakkan, dégg nga. Boo paree ba saqat ba pare, mouchoir boobu na nga ko def ci benn poubelle bu tëju. Poubelle bu tëju nag la ñuy wax, te boo paree na nga dem raxas sa loxo. Waxuñu nag poubelle yi nga xam ni dañ koy sànni fu nekk. Barki dem donc maa ngi gis benn taalibe, wax dëgg Yàlla, mu ngi jël benn masque. Xam naa dama ragal daf koo for, ndax masque yooyu ñuy jël sax kenn tere santu leen ko. Te masque yooyu tamit, ku ciy jël masque, masque waroo ko jël plus de 3 heures de temps. 3 heures de temps mooy le maximum ko war a changer. Kon du maximum mooy réglé. Sixièmement tam, ñi nga xam ne ñoom ñoo am 60 at, ñooñu tamit dañu war a gën a seet seen bopp, ndax feebar bi ci ñoom la gën a am risque, moom ñi am diabète ak ñi nga xam ne am nañu problème xol ak problème mu noyyi yeeg yooyu daal, ay maladie respiratoire ak yooyu. Ñooñu dañu war a def très attention, jël ay précautions, moytu. Waaw, juróom-ñaari yoon bi, képp ki nga xam daal am nga li nga xam ni jaaxal na la, toogal, dégg nga, te nga moytu infecté ñeneen i nit. Juróom-ñett bi mooy lekkal te nelaw, séparé wul de ta famille. Boo gisee li nga xam ne jaaxal na la, te li ngay naane, muy taas bi ngay naane ak palaat bi ngay lekke, nañ la ko isoleel, ñu bañ la ko booleel ak ñeneen ñi. Juróom-ñeenteel bi, bés ku yëg sa yaram ne yaa ngi fatt, dawal gaaw nga woo docteur. Fii nag ci Sénégal sax am na benn numéro vert bi nga xam ne moom la ñu joxe, nañ ko rappeler rek, mooy 800 00 50 50. Numéro gratuit la bi nga xamee ni ñi leen ñoom boo leen jokkoo ak ñoom dinañ leen wax li nga ci war a def. Ba nga xamee ni bon, lieu de culte yeeg yooyu, mooy jumaa yeeg jàkka yeeg yooyu yëpp itamit, il faut que nit ñi di éviter dem bi. Nañu toog. Gis nga ba ca Màkka, Génne nañ ko ne na ku nekk toog këram julli. Bu ku nekk toogee sa kër julli, kon amul problème. Nga dem màkk ci boppam, ñooy wax nit ñi toog leen seen kër, bu kenn ñëw fii ci kaaba gi. Kon nag rawatina ñeneen. Kon daal vraiment prévention bi mu ngi noonu, nañ góorgóorlu te xam nu ñuy raxase loxo nag, ndax itamit lu ci ëpp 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 ci jàngoro gi ci biir loxo yi lay jaar. Kon nag mbokk yi, loolu laa bëggoon indi muy sama contribution, di leen wax daal vraiment ne yal nañu Yàlla jàppale ñu ñëpp, lafal nit ñi cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa, musal leen ci balaa bi, musal leen wax dëgg Yàlla. Jërëjëfati.
Waaw.